Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk kawaat yi ñëpp te di leen ziar baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jii alxames, tolloog 5 fan ci weeru janvier, seen jotaay bi ñu tuddee Minbarul Umma fas yéene ñëwaat ci jotaay yi nga xam ne baaxoon na ko amal. Tey ñu ci ànd ak gan goo xam ne béréb bi miin na ko, te mooy docteur Mokhtar Sylla. Ñu fas yéene waxtaan lu jëm ci wàllum njàngum Touba, te xam ngeen ne Touba day dëkk bu am taxawaay ci lislaam, waaye am avenir lool. Ñu jëmbal fi ab jàngukaay bu am solo, te mooy lu ñu tuddee mu jàmmaaw Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu fas yéene koo tijji ba ay fan yu néew, njàng fas yéene démarré. Ñu fas yéene waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum njàngu Touba, rawatina nag ci mu jàmmaa bi, li nga xamee ne moom moo koy xaar comme ay taxaddiyaat, ay défi ak perspectives yi nga xamee ne moom la ñuy séntu ci moom. Boo ko defee, ginnaaw bi ñu ubbilee Sëñ Moxtaar dalal ko, dañ koy bàyyi mu nuyoo, incha Allah. Kon Sëñ Moxtaar, bisimilah, ma ngaa nuyoo.
Aoudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Xaadim, maa ngi nuyu mbokk yi nekk ci panel bi yëpp, di jël sama nuyoo di ko seg sa loxo, di la ñaan nga jottali ma ko ci mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci dalal gi, di ñaan sunu borom yortul rafet li ngeen am ba boole ñu ci jotaay bi, ci dalal ñu ci thème bi, suñ borom bañ a tas yaakaar. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waa kay docteur, ñu ngi lay nuyu, ñu te di la ziar te di la jaajëfal. Bu ko defee, liggéey bi ni muy tëdd rek mooy thème la boo xam ne comme ni nga ko annoncé, dafa waxtaan ci mu jàmmaa bi, taalim Touba, rawatina ci mu jàmmaa bi, tataluwaat wa taxaddiyaat, perspective yi ak défi yi nga xamee ne moom moo koy xaar. Bu ko defee, dañuy bàyyi mu xaabur bi moom mu ilqa waraqaam. Bu ko defee, képp koo xam ne bu noppee, képp koo xam ne am nga ci laaj boo bëgg a laaj wala taaliq boo bëgg a def, nga dugal ko ci. Boo ko defee, Sëñ Moxtaar, comme ni nga ko waxoon léegi, jaamia bi wala mu jamaa bi, fan yii yëpp, fan yi balaa yàgg lay commencé, incha Allah, fii ak ay fan yu néew. Mu jàmmaa la, am na ay composants yu bare bare bare. Boo ko defee, dañu yow bokkoon nga ci ñi nga xamee ne li ñu tuddee les travaux préparatifs, bokkoon nga ci bi ñu koy waajal ak bi ñu koy nos yëpp. Fi mu egg, dañuy yëg ñëw ñu ci commencement bi, wàccaay wi ak fi mu egg ak faculté yi ko composé ak ya ca nekk yëpp. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di ñëw ci thème bi nga xam ne moom la ñu waxtaan tey, muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, défis et perspectives. Yaakaar naa noonu la ko sëñ Xaadim tëddee, mujammaa Cheikh Ahmadul Khadim, taxaddiyaat wa afaq, yaakaar naa. Waaw, xam nga, pour waxtaan ci thème boobu nag lu am solo la, ndax moom te mu bu xew la, bu xew, maanaam actualité la, loo xam ni mi ngi ci penc bi jamono ji. Boobu moo ci njëkk. Bi ci desit mooy itteel gi ñu war a itteel ñun en tant que ay gëstukat ak ay jàngkat, loolu it lu am solo la. Bi ci desit, ñetteel bi mooy nekk gi mu nekk xidma, nga xam ni liggéeyal sëñ bi la, te ñun ñi nga xam ni ñoo ci bokk, lépp lu aju ci xidma rek war naa doon suñu ittee, ñu di ca gëstu, di fexe mu avancé, di fexe mu gën a jëm kanam. Kon daal ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax ci thème bi nga xam ne moom ngeen choisir. Xam naa nag njort rafet moo tax ngeen tànn ko, ndax am na ñu ma gën a placé bu baax pour waxtaan ci complexe bi, parce que xaj na ci njëlbeen bokkoon naa ci, waaye nag nekkuma ci acteur, bokkuma ci acteurs yi nga xam ne nag ñoom ñooy piloté projet bi. Kon xaj na damay waxee rek ci sama expérience en tant que koo xam ni lu néew néew fréquenté na ñetti université yu bokkul, wala diplômé na ci ñetti université yu bokkul, waaye fréquenté na lu mat trois, lu mat quatre ba cinq universités yu bokkul, waaye diplômé na ci ñetti université yu bokkul, ba pare it impliqué wu ci gestion wu université yooyu, yenn ci université yooyu précisément. Xaj na foofu laay waxee.
Waaw, tabaarkalla sëñ Mokhtar. Bu ko defee, bala ngaa ñëw ci tontu yooyu rek, yooyu nga abordé léegi, Ñu dugal benn question boo xam jàpp na ne intéressant lool pour nit ñi xam ko, mooy lan mooy mujamma? Mujamma mooy lan? Complexe ak lan moo ko tax ak université? Ñu boole waal ko ci question bi nga xam ne ngi jàll, bu ko defee nga def ko benn yoon. Bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim, dañoo yéex a déglu sa vocal bi, waaye laaj nga laaj bu am solo, ndax loolu sax mooy méthodologie waxtaan. Fi ñu waroon, fi ñu naroon a tàmbalee te fi lañ doon tàmbalee ji mooy ñu définir sujet bi ñu jox nii, thème bi ñu jox nii, ñu faram-fàcce lan mooy complexe, faram-fàcce lan mooy défi ak lan mooy perspective ba noppi. Waaye pour ñëw ci sa laaj bi, complexe moom buñ ko waxee te muy mujamma, mooy luy dajale, maanaam ay mbir bu am ay xaaj yu bokkut. Maanaam dama xamul baatu wolof bi dëgg-dëgg nu mu doon, waaye am mbir la mu am ay xaaj yu bari ci biiram, comme son nom l'indique rek. Lu mel ni buñ ne ci misaal wolof tey, mujamma bi day am ci biir daare alxuraan, am ci biir majalis, am ci biir leneen ak leneen, am ci biir université, am ci biir école. Loolu ñu tuddee mujamma, mooy complexe. Bu ñu waxee université nag, université kooku établissement la boo xam ne day beru. Kooku moom taalimul aali rek moo ko tax a jóg, maanaam étude supérieure rek moo ko tax a jóg, étude supérieure rek moo ko tax a jóg. Loolu nag foofu lay wuutee ak complexe. Bu dee complexe nag moom, xeeti établissement yu bari yu bokkut mën nañoo nekk ci biiram. Waaw, yeneen entité wala ay kii yu bari mën nañoo nekk, yeneen établissement mën nañoo nekk ci biiram. Loolu mooy différence su université ak complexe. Touba nag li ñu am mooy complexe, li ñu am mooy complexe, li ñu am mooy complexe. Moo tax kon bu doon dañ doon dem ci administratif, bu ñu doon dañ doon dem ci volet administratif, da ngay gis ni kon université bi dafa war a am kayiti boppam, daara ji am kayiti boppam, école bi am kayiti boppam, jàngukaay majalis bi am kayiti boppam. Waaw, wala bu ñu neexee it ñu créer benn institution rek bu mag boo xam ni day am ay entité nag ci biir, ay entité bu nekk nag day am kii, waaw, day am logo boppam, mën naa am logo boppam, am signature boppam, am njiitul boppam, am couleur yi boppam, am yooyu. Loolu noonu la war a demee ci cosaan. Kon loolu mooy mujamma, complexe. Bu ko defee nag, ñaari baat yi ko tënkiit yu am solo la, te mooy tatalluaat ak taxaddiyaat. Tatalluaat, perspective, mooy ci gàtt, ci tënk rek, mooy lan lañ ci xaar, maanaam fan lañ jëm, fan lañ bëgg a egg, lan la ñuy mébét ci université bi, lan lañ ci mébét, lan lañ ci soxla, lan mooy finalité bi, mal gaaya, la finalité c'est quoi ci sos université bi. Taxaddiyaat mooy yan ndog wala yan gàllankoor wala yan mbir lañ war a jéggi ba egg ci suñu tatalluwaat yooyu. Lu am solo la, lu am solo la. Moo tax ma ni xëy na su ma ci wax, dama ci wax ci sama expérience ci université yi ma daan jaar di fa jànge, la ma fa daan gis ak la ma fa daan dund, xëy na ci laay mën a waxtaan ak xam gi ma xam Touba ak dëkk gi ma dëkk Touba ak xam ci yenn ci obstacle yi fi nekk wala yenn ci taxaddiyaat yi fi nekk, dina ma mën a permettre kon ma am habilité pour mën a wax waxtaan ci mawdu bi. Waaye bu dee ci wàllu yoonal wala yooyu, nekkut ni membre laa buy jël kàddu ci turu projet bi wala buy jël kàddu ci turu complexe bi. Waaw, loolu tamit bëggoon naa cee préciser. Waaw, xam naa dañuy njëkke ci tatalluaat, te mooy les perspectives. Université bu Touba dafa ñëw ci jamono bu am solo. Réewum Sénégal ci jëm boppam yàgg naa soxla ay jàngukaay, ndax yàgg naa manqué ay jàngukaay, ndax suñu Touba gii rek bu ñu xoolee depuis presque 50 ans wala plus de 50 ans wala lu jege 60 ans, doomi dëkk bi, kilifa yi ñi ngi leen di génne, ñi mën a génne seen bopp di génne di dem ci yeneen réew yi di jàng njàngum càmmoñ muy tubaab wala ñuy jàng njàngum arab. Am na ci promotion boo xam ni Cheikh Ahmadul Fadal, yal na Yàlla dolli ko ay xéewal, moo leen génne woon ci dundam yóbbu leen Arabie Saoudite. Xam nga kon loolu yàgg na, damaa xamul nag ndax am na promotion bu jiitu boobu, waaye bu fekkente ni en 1963 Sëñ Fallu moom mooy convoyé woon, Benn délégation ñu dem pour jàngi. Kon génn jàngi yàgg na ci réew mi. Génn jàngi nag, ku koy def da ngay jàpp ni xañ na yow la ngay génn di jàngi danga ko mun tax jàngi fii nga nekk. Kon itte bi moom yàgg na fi. Léegi kon li ñu soxla ñun mooy tatalluwaat, mooy li nga xam ne dañ ko daan wuti bitim réew, ñu amee ko fi tey. Loolu mooy li ñu war a njëkk a viser, te mooy fexe ba am perspective ci ni fii ak 20 ans wala fii ak 10 ans xale duutul génn Sénégal dem di jàngi lenn lu aju ci étude universitaire di ko jàngi ji bitim réew. Loolu benn défi la, benn ci tataluwaat. Kon comme tout le Sénégal, Touba nit yàgg na fee génn di wuti ji xam-xam. Xam naa ni foofu sax damay junj lenn, ndax université mébét bi bu yàgg Touba la, mébét bu yàgg Touba la, ndax Serigne Touba radiallahu anhu ci ay ñaanam wala ci li Sëñ Mbàkke Buso nat li doon na sàkku ñaan ci boromam mu may ko madrasa wala jàngukaay boo xam ni takunu rahlatu Sénégal, rihlatu Sénégal ilayha, maanaam jàngukaay boo xam ne fu nekk nit li jóge ci réew mi di fa jàng si. Loolu sëriñ bi ñaanoon na ko. Jàngukaay Tuubaa it yàgg na, waaye université moom ci jëm boppam te muy jàng mu moderne it, kooku it yàgg na, ndax nattabli kenn nattabli wut ni Cheikh Abdoul Ahad, le troisième xalif, moom moo amoon naal boobu ba def ko fii. Damaa xamul nag la ko jiite woon ci ay kilifa amoon nañ naal boobu la déet. Bi mu fi jógee, projet bi taxaw ba egsiwaat ci sëñ Sidi Muxtaar, yàlla yàlla dolli koy may, moom it mu yëkkatiwaat projet bi en 2014. 2014 yàlla dafa dogal actuel xalif Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom moo defoon déclaration bi ci cérémonie officielle Magal Touba, wax ci turu sëñ Sidi Muxtaar ni dañu bëgg a yeesalaat université bi. Ci li may junju booba sax bindoon naa ci benn article ci jamono boobu, yaakaar naa article bi ci décembre 2014 laa ko bindoon, te Magal Touba, cérémonie Magal Touba ba ci suba si rek. La waraloon bindu ko article boobu, article de presse la boo xam ni mi ngi ci internet bi. Xalima yaakaar naa publier woon na ko, defoon naa ko version arabe ak version française yëpp. Bu dee bu arabe bi, yaakaar naa senarabe.com moo ko publié woon, Assirou moo publié woon français bi ak xalima.com. Mi ngi ci internet bi. Maa ngi ko tuddee woon "Lettre ouverte aux dirigeants et responsables mourides". Naa ko tàppaloo rek di nga gis lettre. Maa ngi doon wax ci biir ni njàngum diine kese kese taxul sëriñ bi di santaane université ci Touba, ndax wax naa ci biir article bi ni ba Touba nekkee Touba ba léegi, ba yoonu murid nekkee yoonu murid ba léegi, lu jëm ci wàllu fiqh ak lu jëm ci wàllu aqida ak lu jëm ci wàllu lu ci aju, nit ñi ñu ngi koy jàng di ko xam. Waaye kon la taxoon ma waxoon loola it mooy journaliste yi dañoo xëy lu ëpp ci presse sénégalaise bi wax ni sëriñ bi dafa digle ñu def Touba université islamique. Man nag tënk googu ñu ko bëggoon a tënk ci université islamique moom laa doon combattre, ndax damaa jàpp ni ci jamono bii ñuy dund, Touba ni mu soxlaa l'islam, ni mu soxlaa charia, noonu la soxlaa médecine, noonu la soxlaa technologie, noonu la soxlaa informatique, noonu la soxlaa chirurgie, noonu la soxlaa yeneen ak yeneen. Léegi nag fi ñu journaliste yi bëggoon a cantonné ndigalu xalif bi moo taxoon moo bindoon article boobu wax ni il faut pas se focaliser sur une université islamique, mais sur une université tout court, ndax sëñ Muntaxa université rek la waxoon ci jamono boobu ba mu koy déclaré sëñ Sidi Muxtaar, yàlla yàlla dolli koy may. Loolu moo taxoon moo waraloon. Kon ci tatalluwaat yi lay wax ba léegi. Kon Touba dañu jàpp ni bu defaree université bi ci njëkk mooy fexe ba lépp lu jëm ci wàllum arab ak lu jëm ci étude islamique, moo xam xadaara la wala aqida la wala luga la wala littérature wala lu mën di doon lu jëm ci arab lu ñu daan jàng si, ñu fexe ba lépp képp ku nekkati ci sous région bi wala fii ci Sénégal xalaat ko jàngi, nga dem ci université Cheikh Ahmadou Bamba wala complexe ñu jàng si ko fa. Boobu mooy première tataluwaat. Loolu moom lu ñu war a def ci suñu bopp la. Deuxième bi mooy université bi it mu làmboo lépp loo xam ni doomu aadama daf ko soxla ci ak dundam di ko jàng. Ba ñu daan dem France wala ñuy dem Chine wala ñuy dem États-Unis d'Amérique di wuti ji xam-xam, ñu fexe ba xam-xam yi ñuy jàng foofu ñu Prévoir ko di ko jàngale fii ci suñu université bi, ndax tout est possible, tout est possible. Loolu laa jàpp ni lu ñu war a waajal la, lu ñu war a waajal la, loo xam ni lu mën a nekk la it nag, ndax ay xel moo koy def ak ko góorgóorlu, te yaakaar naa lépp suñ borom jox na ko sëriñ bi. Am na ay nit ñoo xam ni mën nañoo am nañ capacité jàpp ci loolu ba tatalluwaat yooyu wala perspective yooyu nga xam ni moom la ñuy aspirer ñu mën cee egg. Kon daal complexe bi dafa nekk bu ñëw ci jamono boo xam ni non seulement Touba soxla na ko, waaye Sénégal soxla na ko, ndax officiellement état du Sénégal amul université boo xam ni université bu arabe la, département arabe rek la am boo xam ni xaj na nam war a mel sax melu ko. Ba tax na kon université bu Touba bu ñëwee, ndimbal lay doon ci goxu Touba, ndimbal lay doon ci Sénégal, waaye ndimbal lay doon ci Afrique de l'Ouest bépp ba ci yeneen continent yi. Waaw, ndax kenn natable wut ni moom la recherche scientifique te mooy albaxth al ilmi mi ngi mel ni bunt bu amul kubéer la. Ki nga xam ne dafa nekk ba Malaisie wala mu nekk ba Inde, am lu ko impressionné ci Afrique mu koy gëstu, wala am lu ko impressionné ci culture africaine, mën naa dem ba xalaata ñëw inscrire ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi di fi jàng si, ngir ni moom kat am na filière bu ñu fi jàng boo xam ne intéressé na ko te bëgg na cee spécialisé wu pour dem. Parce que gis ngeen ni léegi dañuy am ay spécialisé ci domaine yu wuute. Tey jii journaliste Jazeera wala benn journaliste France 24 wala keneen mën naa dem ba spécialisé wu ci étude mouride, mën naa dem ba spécialisé wu ci la passion de Cheikh Ahmadou Bamba, mën naa dem ba spécialisé wu ci yeneen ak yeneen. Loolu nag léegi lii tax loolu mën a nekk nag, c'est à nous de prévoir ça. Loolu dafa bokk ci ay li ñuy wax ay défis. Ñun ñoo war a fexe ba adduna bi wan adduna bi loo xam ne dina leen xemmeemloo bañ ñëw di spécialisé wu ci ñun li ñu nekk lan la, di gëstu murid mooy lan, nekk ay muridologue. C'est possible. Loolu nag li koy jiitu mooy ñun ñoo koy prévoir, ñun ñooy préparer le terrain scientifique, ñun ñoo koy préparer ba nga xam ni du doon loo xam ne rek mën ngaa toog ci ñett nit, ñeent nit ñu wax la li aj ci murid gi yëpp nga takk sab saak dem, waaye mu doon benn baxar boo xam ni nit ki day ñëw tàmbalee ca suuf di jàng lan mooy murid, jàng lan mooy seen dundin, jàng lan mooy fondateur bi, jàng lan mooy principe yi. Loolu nag li koy def mooy ñun ñii, ñun ñooy am benn unité de recherche boo xam ni dañ ko war a sédde dijjee ko étude mouride wala étude la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ni gëstu lay doon boo xam ni bi war naa bokk ci tatalluwaat yi it mooy ñu fexe ba recherche scientifique ni mu tumurankee ci murid gi loolu dañ. Wax dëgg Yàlla, recherche scientifique dafa tumuranke ci murid gi. Cheikh Ahmadou Bamba, képp kuy wax ci xam-xam, waxuma xam-xam bi mu bindee, waaye lim bind, maanaam sa production intellectuelle wala production scientifique bi mu def, wax dëgg Yàlla waroon naa jaadu, waroon naa yell tey jii ñu am ay marakis, des centres de recherche yoo xam ni ñii dañuy ittewoo luxa bi Sëñ Tuubaa daan bindee, ñii di ittewoo alfannu shi'r yi, ñii di ittewoo fiq bi, ñii di ittewoo tawxiid bi, ñii di ittewoo éducation, ñii di ittewoo ba ci matériel bi ñu daan liggéey. Loolu ay centre de recherche di centre de recherche dëkk bi heure bi waroon naa fekk mu am fi ay nit di ca génne ay baxs yu kenn xamut nu mu toll, nit ñi di ko jariñoo ci àdduna bi, ndax lépp xam-xam la. Ndax sëriñ bi li gën a yéeme ci moom, du ma ko wax ñi nekk fii, koo xam ne lim bind kenn xamul lu mu toll. Ba léegi nii bis bu Yàlla sàkk nga gis xasida gu bees, te booba jamono booba daa nam jafe woon ak xalima nam jafe woon, te lépp moo ko te sax li ci dollee ko yow munoo dox dox ba gis aw xët woo xam ne daanaka Sëñ Tuubaa moo ko bind, foo ko gis dañ koy barkeeloo. Ban méthode la doon utiliser? Loolu lépp xam-xam la boo xam ni waroon nañ ko mën a gëstu nag, def ko ci laboratoire yi, nit ñi di jóge ba Chine, di jóge ba États-Unis, ñëw di ci def ay gëstu. Ndax lii nga xam ne patrimoine scientifique bii ñu am wala patrimoine culturel bii ñu am, Yàlla xam na ni bu ko occidentaux yi amoon danañ ko mettre en valeur noo xam ni humanité dina ci mën a jariñu. Mais jusqu'à présent ñun rek ñooy consommer Sëñ Tuubaa, waaye génnagul ci biti. La preuve mooy Soo demee bitim réew, dañu am benn feebar bu ñu am ñun. Feebar bu ñu am mooy ñun amuñu ouverture. Ouverture mooy nga mën a ubbeeku pour ku la gis xaj ci yow, mën a jàng ci yow, mën a xam ci yow, nga yaatal ko ci sa bopp wala nga adapté ko wala nga xëcc ko. Ñun déedéet. Soo demee Maroc, murid dafa nekk, bu ñuy màggal dañuy tëj seenu saal, toog seenu ruq, jàng seen xasida, togg seeni ceeb, raxasoo seeni loxo, sukk ci suuf. Loolu phénomène la boo xam ne tey jii bu ñu dee def journée culturelle sax wala journée xasida, dañuy dàkk ay terrain basket, moo xam Allemagne la, moo xam arab nga xam ne, c'est-à-dire environnement bi nekk Touba rek moom lañ naan coppet yóbbu ko États-Unis, moom lañ naan coppet yóbbu ko Japon, moom lañ naan coppet yóbbu ko Maroc, moom lañ naan coppet yóbbu ko. Te loolu c'est une grosse erreur, parce que nit ki culture nit ki daf ko war a xàmmee. Te nit ki li gën a yomb ci nga xëcc ko mooy nga jaar ko ci culture am. Te nag loolu dafa yàq lu baree bari, dafa doon barrage boo xam ni dox na lu baree bari ak yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa, dox na lu baree bari ak moo tax dafa bokk ci perspective université yi mu am ouverture. Ouverture ñu d'accord sax ak ki nga xam ni dañ koo gisoon démb mu saaga yoonu murit, waaye nag mu am indépendance su ñëw mën a ñëw ci université bi inscrire di jàng. Yaatu dënn googu, kooku ci perspective yi wala sax ci défi yi la bokk. Danaa ci ñëw, kooku naa ko boole sax ci défi yi. France dama faa gis benn daayira ci tëju gi may wax rek, benn daayira boo xam ni le daayira des convertis lañ ko tuddee, daayira boo xam ni tubaab yi nga xam ne dañoo tuub nekkoon ay murit, nekk ay murit, ñoom lañ ci dajale, parce que munuñoo jaxasoo ak murit yi ndax culture yi du benn te duñ leen bàyyi xel ci lenn. Parce que nit koo xam ne juru yaruñu ko ci toog ci suuf, xamu ko, seize la xam, yaruñu ko ci rukk ci suuf di lekk, yaruñu ko ci raxasu di lekk loxo, mu ñëw nga bëgg koo téye ab journée lëm, journée Magal Tuubaa lëm boo xam ne ci suuf nga koy toogloo, bu lekk jotee nga tegal ko bool, tegal ko raxasu. Bu kooku vraiment bu amee tuuti yow rek dalay bàyyi ak sa yëf nag dem jàpp ca lam xam te dem. Loolu mooy suñu barrage, loolu lu ñu war a dindi la. Loolu du diine, du dara, du dara. Loolu ouverture la. Ñooñu daayira des convertis boobu fi ne dañoo beru, donte nag ñoom ñi ngi jàpp ci seen murit ba léegi. Xam naa mbokk mu baax moo xam ne moo ma leen présenté, moo tax may jokkoo ak ñoom di fa dem ba miinanteeg ñoom, moom moo leen taxaw ci mel noonu. Waaye ñooñu barrage bi leen téyee ñu jaxasoo murit yi mooy loolu rek, mooy disparité culturelle bi dox suñu diggante ak ñoom. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ni moom la université bi war a xeex, ku mën naa nekk sax défi. Kon défi yi moom kii wala perspective yi moom yaatu na lool. Moom daal nañu fexe ba doxee ni université di doxee te bañ a copier. Copier baax na, booy roy lu baax des na ko def, waaye toppandoo moom lañ du def, waaye roy lu baax des na ko def. Lépp loo xam ne dina wane tisaare njàngaleem Sëñ Tuubaa, tisaare njàngaleem lislaam bu wér, tisaare culture murit bu wér, kooku waruñ caa seet ni diw def na ko wala pays sàngam wala université sàngam def na ko wala defu ko. Lii yées kay wala li nga xam ne moo gaaw ci échec kay mooy université yi kat nii la ñuy def kon nañ def nii, ñun nee la ñuy def kon nañ def nii. Loolu moo baaxut. Lu baax la ñuy roy, waaye lu baax la ñuy roy, waaye toppandoo moom ñaare ku ko def rek mën nga caa amee lu la neexul. Ma ñëw nag ci défi. Waa défi yi nga xam ne mooy xaar université de Touba bari na lool, bari na lool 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 lool, bari na lool. Bi ci njëkk mooy ñu xam ne université bu ñu ko xasee ubbi ñépp a ko moom, ndax léegi li xew mooy plateforme ngay ubbi rek. Plateforme nag ki nekk ba Bamako wala mu nekk ba Conakry mën na cee am accès, mën naa inscrire, mën naa gis lu ko impressionné ci université bi, mu def talab comme ni muy demandé préinscription ci université française wala université chinoise wala université saoudienne, mu def ko. Kooku it bu remplir critères yi dañ ko war a indi mu ñëw, dañ ko war a accepter mu ñëw jàng. Université du daara joo xam ni da ngay tënk ñëpp ci xalaat. Université c'est espace de culture la, espace culturel la, espace scientifique la, espace de liberté la, espace d'expression la. Maanaam nit ku nekk dafa am xalaat, am liberté, am sañ-sañu bind, am sañ-sañu naqd, am sañ-sañu poser question lu ko neex. Gis nga nag loolu ci défi yi gën a màgg la bokk.
Défi yi gën a màgg la bokk, parce que mën nga am benn étudiant boo xam ne ma ngay jógee ca charq wala muy jógee ca garb, am ay afkaar ci boppam, ñëw nekk sa université di jàng. Kooku liberté moo ko ko may. Su la posé question boo bëggul dégg wala mu am fikra bu bokkul ak sa bos, mais am na ci, il en a plein droit. Mais yow fexeel ba yow sa idée ak sa méthodologie ak sa trajectoire bi nga jaar rek nga bañ koo jàll, parce que diw dem na réew sàngam, ñëw na soppiku, waaw, kooku moom la concerné. Mais ka moom université moom la ko intéressé mooy na xool méthode ba muy jàngalee ak manhaj ba muy jàngalee. Kooku moom ma Sàmba wala ma Demba waru cee am dugg-dugg. Dañuy teg suñu université, lii lañ fi jàngalee, parce que lii bu ñu ko fi jàngalee moo dëppook état du Sénégal wala moo dëppook état marocain wala moo dëppook Arabie Saoudite. Kooku kenn ci défi yi gën a màgg la, te loolu dañ ko war. Université dafa war a am méthode, am méthodologie boo xam ne bii ci la jaar, am manhaj boo xam ni danaan man fii lay jaar, nii lay doxale. Ku bëgg, ku bañ ñu influencer la nga bañ a ñëw, wala ku ñëw tam te di dese la nga téye la nga gëmoon, kooku yow la concerné. Mais ñun li ñu intéressé, lii mooy suñ muqarrar. Ku fi ñëw nga bëgg ko nga bañ ko, dinañ la jàngal lan mooy mouridisme, danañ la jàngal kan mooy Sëñ Tuubaa, danañ la jàngal lan mooy culture mouride. Léegi nag afkaar yaa ngi ci am ak yide yaa ngi ci am, exprimer la ko num la neexee ci yar ak teggin. Kooku mooy université. Mais nag duñ ñu nag dama lay jàngal Sëñ Tuubaa par la force na nga koy gëm, wala dama lay jàngal yoonu murid par la force na nga koy jël. Déedéet, kooku it lu jar a bàyyi xel la, ci def yi la bokk. Ñun nag loolu lu ñu jafe la, maanaam naqdu, ñun sax nanguwuñ naqdu zaati, waxuma la naqd beneen bi ci des, naqdu hadda moom nanguwuñ nangu naqdu zaati nag, yaakaar naa doo nangu keneen di la naqdu. Loolu ci def yi. Li ci des mooy war nañoo fexe ba ñu bàyyi xel bu baax a baax ci recherche scientifique yi nga xam ni mooy génne ci université bi, parce que université ku ko wax wax bahth ilmi, xam ni ay production scientifique day am. Étudiants yi dañuy bind ay mémoire. Mémoire yooyu war naa doon ay mémoire yu pertinent, wute ay encadrant yu am rigueur, yoo xam ni dañuy encadrer xale yi ñu def ay études yu am solo, ndax yooyu yëpp dafa bokk ci li ñuy évaluer université. Mu mën a bokk tey jii bu ñu nee université Cheikh Anta Diop moo jël pays ci Afrique de l'Ouest wala nangam, yooyu dafa bokk qualité de recherche scientifique yi nga xam ne moom la université di produire, da ci bokk. Bi ci bi des mooy technologie bi. War nañoo fexe ba dématérialiser administration bi, maanaam fexe ba bañ a taqalid ci ne université de Dakar boo soxlaa nangam da ngay jóg dem ci bureau sàngam rek. Kooku àdduna weesu na ko. War nañoo mën a fexe ba technologie bi ñu employé ko baax a baax a baax, fexe di am ay jëfandikoo technologie ba nga xam ni sa bulletin de note ak say information yëpp loo soxla ñu dématérialiser ko ba nga xam ne ki ko soxla day dem ci internet bi rek fekk ko foofu. Moo liyee kon ñuy ubbi ay bureau fii, tabax fii, employé ay nit fii di loolu ci défi yi gën a màgg la bokk. Te loolu it bis buñ toppandoo Dakar duñ ci génn, bis buñ toppandoo les universités sénégalaises mooy toppandoo duñ ci génn. Dañoo war a roy. Roy gi mooy ñu dem ca fexe na ko université arabe yi di defee wala na ko université française yi di defee wala américaine yi, nga xam ne tout est dématérialisé. Soo soxlaa sa bulletin de note da nga koy demander léegi, benn agent rek moom mooy gérer des milliers de personnes. Boo soxlaa préinscription noonu, boo soxlaa sa bulletin de note noonu, erreur boo am looy réclamer nga def ko ci internet bi tout à boo bëggee inscrire noonu, soxlawul ngay déplacé wu, soxlawul ñuy am ay bureau, soxlawul ñuy jënd ay 1000 ordinateurs di am ay 1000 agents, yooyu yëpp soxla ko. Yooyu ci défi yi nga xam ni mooy xaar université bi ci la bokk. Waaw, bokk na ci défi yi nga xam ne mooy xaar université Cheikh Ahmadou Bamba mooy une ressource humaine compétente, maanaam ñu am mawarid bashariya maanaam qadira, ressources humaines boo xam ni day am compétence boo xam ni du làmbutu li muy def. Loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax projet moom xam gi da ciy am solo, doxalu ki koy xam. Moo tax ci article boobu, article bi maa ngi ko bindoon fin décembre 2000 wala 8 décembre wala quelque chose comme ça, ah, en mois de décembre laa ko bindoon 2014, mi ngi ci internet bi. Dama ci waxoon ni yëf yi yëfi xam-xam la, kon nañ ko jox boroomi xam-xam, waaye buñ ko teg ci sant ak copinage ak favoritisme ak népotisme. Waaw, foofu lañ ko war a teg, mais waruñu koo teg rek ci ay alliance ak ay xaritoo ak yooyu, ndax mbiri xam-xam moom maa waxoon sax ni ñi nga xam ni yënguwuñ ci xam-xam, amuñu xam-xam, La meilleure manière de participer à ce projet, c'est de s'abstenir, mooy ñu téye seen bopp bañ ci impliqué wu. Touba nag dafa nekk dëkk boo xam ne daanaka lu fi jóg rek am ñu ca lax seen loxo te mën nañ caa bañ a xam dara moo ne, waaye dañ cay doxee sañ-sañ wala ñu doxee ca ak bakkan. Loolu nag ci défi yi nga xam ne mooy xaar université bi ci la bokk. Université, c'est une chose publique, même bu dee privé, c'est une chose publique. Loo xam ni ni ma ko waxee woon sànq, nit mën naa toog ca États-Unis d'Amérique, Afrique intéressé ko, mu dugg ci internet bi gis ni ah, dëkk bu ñuy wax Sénégal kat, réew mu ñuy wax Sénégal, dëkk bu ñuy wax Touba, am na benn unité de recherche bu fa nekk boo xam ni ça m'intéresse, mu daal di postuler. Kooku bu ñëwee dafa war a gis boppam ni muy gis boppam université Harvard, ni muy gisee université Duke University, noonu la war a gisee boppam. La muy sàkk ci xam-xam mu fekk ko fi. Kon lu dul xam-xam, ni ko Sëñ Muntaxa waxee, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yokk ko, mbiri Sëñ Tuubaa xam-xam moo ko sos te xam-xam rek moo ko mën a suuxat. Université bii xam-xam moo ko sos te xam-xam rek moo ko mën a suuxat. Lenn lu dul xam-xam bu ci raxee, fa hiya ayilatun ila suquq. Ci li ma doon wax nag, ci taxaddiyaat yi may wax, mooy njàngum université am Sénégal, maanaam étude universitaire fii ci Sénégal dafa am jafe-jafe. Jafe-jafe bi mu am, gis nañ ko, mooy ay grève, ay retard ci année scolaire yi ak vacances yi ak yooyu. Loolu it wax dëgg Yàlla ci défi yi gën a màgg la, te ma am ci mbetteel lool nag bi ma gisee ay papiers yuy circulé ci net bi, ñuy génne ay liste wax ni dañuy bëgg a démarrer les cours. Loolu moom dama ci am mbetteel, laaj ñi ana les autorités universitaires de Touba, fan lañ nekk, ak amuñu ñoom conseil scientifique wala xanaa xalaatuñ ci lii? Parce que état du Sénégal actuellement dafa am problème mu nan lay fexee ba vacances yi mën a méngoo ak mbaka vacances yi àdduna bi yëpp. Parce que it wax dëgg Yàlla, logiquement mooy université moom septembre la ñuy commencé, juillet mu tëj. Loolu ñun ñi nekkoon bitim réew yëpp xam nañ ni moom musuñu nekk ci benn université di jàng benn mois ci août, septembre, octobre, novembre, yooyu ñëpp xam nañ ni day tëj. Administration bi, oui, administration bi mën naa commencé, mais jàpp naa ni tàmbali moom, tàmbali comme nii Sénégal, université sénégalaise yi di tàmbalee, loolu ce serait une grosse erreur. Man damaa jàpp ni université de Touba erreur la tey ñu ne dañuy tàmbali en plein milieu année scolaire. Kooku c'est une erreur fatale, c'est une erreur fatale. Parce que bu fekkente ni ñun dañoo jàpp ni dañoo war a am ouverture, war a am ay convention ak les universités du monde, war a am ay convention ak les universités arabes, Tunisie, Arabie Saoudite wala Maroc wala France wala États-Unis, ñu am ay convention. Convention daf cee bokk ay clause yoo xam ne échange d'étudiants day am. Maanaam ñu ni yow kat, man def naa ko, si yow da ngay jóge fii dem université ba def fa 6 mois, université marocain yi dañuy yebal fii ñëw def fi 6 mois. Mais léegi imagine yow, ñun marocain yi war a nekk vacances, ñun ñu nekk di jàng. Léegi ban étudiant moom mooy jàng Sénégal vacances ba tëj, ñëw fii di def beneen semestre di jàng? Loolu vraiment, donc man jàpp naa ni les autorités universitaires, ñi nga xam ne ñoo jiite université bu Touba bi, war nañoo bàyyi xel ci ni ak quoi qu'il en soit, même ñoom bu fekkente ni pare nañ seen programme, te Cheikh Mouhamadul Mountakha, que je connais très bien, mi ma xam, ku dem ak moom wax ko logique, moom sax amu ci sax problème, parce que moom day déglu rek, moom lu ngeen ko wax te muy gën a defar da ci ànd. Mais vraiment ce serait une très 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 grosse erreur université bu Touba di démarrer en plein milieu année scolaire. Loolu moom bu fekkente ni dañoo bëgg a yàkkamti ni dañuy tàmbali, mais na administration bi commencé, ñu ubbi bureau yi, nit ñi di xëy, personnel bi am affinité ak liggéey bi. Bu ko defee buñ ne 1er septembre été bi comme cours yi démarré, buñ defee septembre, octobre, novembre, premier semestre bi jeex, décembre ñu def examen, vacances, janvier ñu reprendre, février, mars, avril ñu def examen, mai, juin rattrapage yi ñëw, juillet, août ñu tëj, juin, juillet, août ñu tëj. Donc loolu mooy di logique. Mais vraiment bu ñu fekkente ni dañoo bëgg a tàmbali année bii nii moom, loolu njuumte la loo xam ni buñ ko defee danañ ko rëcc, ndax état du Sénégal bi ci dugg mënatu koo lijjanti te bëgg na koo lijjanti. Tax wax dëgg Yàlla lijjanti ko mooy ñu toog perte ab année, ab semestre bañ a jàng, mais année bi dellu siwaat ba ñuy commencé septembre di tëj mois de mai wala juin moom, kooku faat na. Te nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ni Ni nit ñëpp yi doxee nag noonu la ñu war a doxee, waaye ni état du Sénégal doxee ñu bëgg ko cee fekk ko si parce que état dañoo orienté ay université wala yooyu, kooku erreur la. Défi bokk na ci défi yi nga xam ni xaar am na ci projet bi it, mooy manque de communication. Manque de communication, parce que dafa am liggéey boo xam ne bu xasee jàll, li ci des c'est la communication. Ba pare it communication boobu moo dox diggante bi projet bi ak yu baree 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 bari. Waaw, ak yu baree bari. Man jot naa ci dox ay jéego tuuti, ndax wax dëgg Yàlla am na ay kilifa yu jaar ci sama jëmm ju xeeb ji, xam nañ maa seen may dem rek, ñu ni ma ñun ko sox manque d'organisation. Manque d'organisation bi am na ci yoo xam sax doo ci bëgg a dugg ndax day nuru leneen. Mais vraiment ce projet d'envergure boo xam ni ak itte ju ko sëriñ bi jox, Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafidahullah wa raa, ak itte jim ko jox, war naa ne waruñ ci am naa yaakaar, am naa mbette lool ñu di ci demee demi mesure daal. Liggéey bi dafa war a doon liggéey boo xam ni bu yaatu lay doon, bu am rigueur. Mais vraiment défi yi leen di xaar te ci jot li ci xeeñ neexagul mooy rigueur bi des na tuuti. Rigueur bi c'est pas de concentré wu teg programme def yi loolu kese du rigueur. Défi organisationnel dafa am, défi financier dafa am, défi fonctionnel am, défi social am, défi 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 bari na. Xam naa ni bu fekkente ne am na ay question di yu ma fàttali, point yu ma fàtte, dina tax ma gën a yaatal bu baax a baax a baax ci défi yi. Waaye xam naa ni daal défi yi moom bari na, mooy war nañoo mën a xool. Bokk na ci comme ni ma ko waxee rek, fonctionnel, organisationnel, financier, social ak yëpp. Li ci ëpp solo nag, relever défi nag, dooni man nee nit régler ay défi rek noonu laay régler samay défi, loolu njuumte la. Say défi bopp c'est propre à toi, yaa ko war a régler bopp à ta manière. Moo tax ñun li ñu war a njëkk a def mooy débarrasser wu ci yenn aliénation yi nga xam ne moo ñu topp. Aliénation yi ñu topp nag bari na. Loolu bokk na ci ñàkk yaatal, te mooy tëju gu metti gi, ñàkk am ouverture, ñàkk am ouverture, loolu ci la bokk, ñàkk am ouverture ak inna wajadna abana ala umma. Yooyu bokk na ci yi nga xam ni li ñuy xaw a gàllankoor la bokk, ci défi yooyu la bokk. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne am na ci yoo xam ne da nga cay roy, ah, da ngaa war a teel a taxaw de. Ndax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu bàyyi foon université. Kon boo koy roy, da nga koy roy ca la nga xam ne rek moo mën a nekk. Waaye nag tajdiid moom mbiram la, ndax moom ci boppam radiyallahu anhu bi mu fi ñëwee, lu baree bari ci la fi société bi nekkoon da koo jëloon teg ne, ndax gis na ne maslaha ba mu doon dund, dafa gisoon ni époque ba mu doon dund, maslaha ba ci nekkoon bokkut ak maslaha époque ba ay waajuram doon dund. Kon moom rajulul marhala la, moom ni ñu koy waxee, moom mujaddid la bi kullil maqayis. Loolu nag dañ ko war a royee ci Seexul Xadim, nekk mujaddid bi kullil maqayis, bañ a tënku rek nag ci inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtadun. Loolu moom fa mu lay yóbbu rek mooy allahumma ij'al lana aliha kama lahum, ij'al lana aliha kama lahum aliha, nu ko alxuraan waxee sax, ij'al lana aliha, foofu rek la ñuy indi. Waaw, waaye nag roy lu baax moom des na ko def. Kon daal xam naa ni maa ngi sant mbokk yi, di leen gërëm, di jéggulu ci guddal gi. Bu fekkente ne am na ay question yu ñu relancer, dinañ ci mën a gën a yaatal incha allah. Jërëjëf.
Tabarkalla docteur Mokhtar ci exposition bu am solo boobu ci li ñu tuddee mu jàmmal Cheikh Ahmadou Bamba ca mu war a tëji fii ak ay fan yu néew incha allah. Nga ñëw ci tataloo di perspective liñ ci xaar, nga tudd ci côté janib scientifique bi nes ko gën a voilà valoriser. Nekki noonu it wax nga ba tey ci li jëm ci wàllum tëj ay centre de recherche yoo xam ne loolem mboolem li jëm ci wàllum njàngalem sëñ bi ak la ci aju ci côté adab ak la ci aju yëpp rek, am ay ñoo xam ne danga ko yittewoo ak yeneen yu bare bare yoo xam ne tudd nga ko ci, ak ci côté ouverture ak ci gën a valoriser culture mouridisme.
Ci taxadiyaat yi nga tudd ci am solo, rawatina ci bañ a nekk dépendant, waaye di jël seen bopp initiative, surtout rawatina it année scolaire bi nga xam ne moom lañ bëgg ci commencé, ñu xool ko bu baax ak yeneen yeneen. Tabakal ko wax université nag, faaw mu am financement boo xam ne moom moo koy téye, ndax université wala boog mu jàmma dafay laaj benn budget de fonctionnement ak li aju ci jàngalekat yaag ak lépp rek. Bu ko defee, ñun bu ñu xoolee ñi ñuy doxee yoon wi, gis na ne daanaka masadir yëpp ci ñaay ñaay lay bàyyi ko, mu ñu tuddee hadiya ak lu ñu tuddee jaayante. Ndax lu toll ne université ak wala boog mu jàmma envergure bi mu amee, ndax mën naa continuer di sukkandiku ci masdar, mën naa nekk ci li nga xam ne moom mooy masdar mali yi nga xam ne suñ ëpp ci suñuy xaalis ci lay bàyyi ko, mooy addiya wala jaayante wala ay daa ci aju. Ndax ajoo wut ñu am masadir maliya yoo xam ne dana mën a garanter fonctionnement bu université bi, nga xam ne fii ko sëñ ba natt di ko méngaleeg université yi gën a mag bay tudd ay ak ya ci aju, jaamiyoon baax ak ya ci aju, dana fa dem. Yan jàpp yan masadir maliya mooy jàpp ne moo lañu war a ëpp suñu war a sukkandiku bu mën a doxal université bi fii ak 100 at?
Jërëjëf Cheikh Khadim ci sa commentaire yu am solo yi. Waaw, xam nga loolu ci défi yi la bokk, waaye question bi sax li tax abordé wu ma ko, dafa doon question bu ma itteeloon lool, ndax waxoon naa ne bi ma nekkee en commission, bi ma nekkee fële ci commission bi nga xam ni moom bi ñuy mooy école moderne bi sëñ bi waxee, c'était en février 2018, ah février 2018 boobu dama fi ñëwoon tombe ci février 2018, ah je ne me trompe pas. Man dama faa sulli woon question bii mooy question finance. Damaa waxoon ni waa sëñ bi, damaa laajoon ci njiitul commission bi, sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moo jiite woon commission booba, leen waaw sëriñ bi projet bi mu yëkkati, aspect financier bi de jar naa bàyyi xel. Léegi nuñ ciy def, ñu discuter ci débat ci lu xaw a yàgg, waaye fañ mujjee réponse ba mu mujjee am mooy ginnaaw sëñ bi daf ñoo xalaat loo ci wàllu njàng mi, nañ xalaat rek ci wàllu njàng mi rek jox ko. Buñ paree nag moom la koy financé, xaj na moom moo koy xam wala mu xalaat loo waat ñu ci loolu. Question boobu laa ci amoon. Mais loolu nag moom mooy yëfi murit, moom mooy murit, maanaam moom mooy laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Waaye man dama jàpp ni sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahu llahu wa raahu, yàlla sàmm ko te yàggal ko fi lool, bu joxee ndigal ci ni dafa bëgg université, moom soxlawul woon sax muy wax muy joxe qualification ci ñun murit ni ñu doxee. Sëñ bi moom dafa waroon ni man kat ab université laa bëgg rek, ci ni murit baaxoo doxee, ñu indil ko université bu mel ni université Harvard wala université bu mel ni université Yale, mu mel noonu ci tabax, ci xam-xam, ci qualité, ci lépp. Loolu kat moom mooy moom lañ xamee woon mouridisme. Mais nag comme yëf yi moom day soppiku, xaj na moo tax aspect financier bi jotuñ cee bàyyi xel lool. Loolu dama ko posé woon ak ñaari kii. Xam nga man dama jàpp ni daal demi mesure demee ko ci mbir xaw naa doy waar, ndax même fi mu ne sëñ bi mu waxee discours am bu yaatu boobu, dañ ko ci niñ ma ko waxee ci commission yi, dañ ko jox ay nit ñu déglu ko, dégg ko, am luñ ci bind. Waaye am ñu ko déglu, dégg ni sëñ bi bind, dégg ni sëñ bi li dégg ci ni sëñ bi lii la bëgg a wax. Léegi nag booba ci lañ ko def ay xaaj, muy commission daara alquran, commission majalis, commission école moderne ak commission université bi. Mais boobu tamit dama fa posé woon beneen question, te mooy question yi gis nga ay défi yi ñu war a relever dafa bari, muy njàngum français mu Touba. Ñun déjà dañ cee war a xalaat, parce que ce serait contradictoire ñu ni dañuy am UFR santé, UFR santé boo xam ni day jàngale wàllum kër docteur wala wàllum, je sais pas, wàllum infirmerie wala nangam, ci français la koy jàngale. Mais dëkk bi université boobu am di jàngale loolu, école primaire française dañ ko fay tere wala collège française dañ ko fay tere officiellement, donte officieusement am na fi. Mais sëñ bi loolu défi bu ñu war a régler la. Nan la ñuy ubbee université am UFR boo xam ne ci tubaab lañ ko fay jàngalee, Ba pare yow dëkk boobu amul école française officielle. Loolu kat lu ñu war a xoolaat la. Loolu moom tanaqudun ma fawqaha tanaqudun. Waaw, loolu moom lu ñu war a leeral la. Moo tax ca jamono yooyu waxoon naa leen ni Touba boo xëyee suba 6 heures du matin doxantu, li nga gis ci ay xale ñuy yeb ci ay bus, ñii di jëm Mesere, ñii di jëm Kayre Mbay, ñii di jëm Mbàkke di jàng, kenn xamul nu mu toll. Te loolu jafe-jafe lay doon. Lu ñu war a seet solution la. Xam nga, def étude, xool perspective fi nga jëm, wala nga def ay tawaqquwaat, dafa baax lool ci mbir mépp moo mën a gis. Ndax buñ ko doon def rek, on n'arrivera pas là, du ñu egsi fii ñu egsi. Parce que bu fe njàngum école um Touba, daanaka njàngum école um français um Touba wala école publique Touba, daanaka doo ci dégg kenn ku la ci wax lu leer. Moom daal mythe la, benn mythe la daal boo xam ne daal moom kenn xamut fu mu jógee, dañ ko tere. Mais bu fekkente ni mbir da nga koy tere, c'est-à-dire sama kër kenn du fi lekk ceebu jën, waaw, kenn du fi togg ceebu jën. Léegi ñu dem toggee ko ci kër gële, yenn ko indil la, teg ko ci sa kanam, nga raxasu lekk ba suur, wala waa kër gi lekk ba suur, ni la ceebu jën moom du fi dugg. Loolu maanaam njàngum tubaab buñ koy bañ, jikko ji ak la ca nekk moo tax. Léegi nag buñ bàyyee xale bi mu dem Mbàkke jëli ko, dem Kayre Ndaw jëli ko, dem feneen ak feneen jëli ko, indiwaat ko, léegi ça sert à quoi cette interdiction? Donc kay waroon nañoo proposer benn alternative, am suñu modèle école bopp boo xam ne dañ naan ñun kat état bi ñëwal tabaxal ñu ay école, programme bi ñu bëgg ñun ñu ànd tër ko, dugal ci suñ njàngaleem tasawuf ci biir, dugal ci suñ njàngaleem murid ci biir, dugal ci suñ njàngaleem lislaam ci biir, pare mu nekk ay école publique boo xam ne état moo koy yor comme ni mu tabaxee école Guédiawaye, tabaxee ko feneen ak feneen. Loolu ci défi yi nga xam ne moom lañ bëri relevé la bokk. Waaye daal nañ bàyyi xel ni daal moom li fekk ñi ngi koy bañ ba pare nekk UFR B, ñu am fa UFR métier, am fa UFR santé, am fa UFR nangam ak nangam yoo xam ne yëpp ci France lañ ko jàng. Kooku moom, kooku c'est une traduction paradoxale. Kon sëñ Xaadim, daanaka défi financier bi nag, yan mawaarid maliya, c'est-à-dire lan lañ mën a financer projet bi. Kooku moom man en tant que juriste financier xam naa ci ay yoon yu bare bari, mais nag loolu ce serait pas pertinent may wax ni fii lañ war a jaar wala fii lañ war a jaar. Yaakaar naa defoon naa fi benn waxtaan boo xam ni am na lu ca laa loolu loola. Te ma waxoon ni dafa nekk ci ab téere boo xam ne qariban incha allahu dina génn, ñu ngi ci dernier réglage yi. Waaye daal financer projet bi moom, yaakaar naa du jafe, ndax université moom bari na, université privée bari na ci àdduna bi. Boo demee ci système common law wala système anglo-saxon, ñoom seen université yëpp université privée la. Boo demee Amérique, booy jàng da ngay fay, booy jàng da ngay fay, mën nañ laa lebal nag, mën nañ laa kii. Boo demee tey France, njàng mi gratuit loolu, mais léegi kenn ku ne gis na ni il y a 3 ans de cela, inscription bi rek daanaka boo xoolee fay na année scolaire fii, parce que bu fekkente ne da ngay inscrire di fay ay 4000 euros wala ngay fay 3000 euros, loolu daanaka fay na, mooy fay naa année scolaire bi ci del ko rek, ndax loolu daanaka boo ko séddalee sax day ëpp weer 100 000 francs. Kon fi ñu war a mën a jaar ba université bi di fonctionner, kooku bari na. Donte nag fonctionnement université moom xaalis bu baree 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 bari la laaj, xaalis bu baree bari la laaj, ndax organiser séminaire wala nga organiser ay colloque rek, déplacer ay professeurs d'université wala ay professeurs universitaires, kooku c'est de l'argent, xaalis bu baree baree bare bari la. Am na sax lu ma fàtte ay junj ci biir. Ci man, ci li ma doon, ci défi yi ma doon wax mooy ouverture bi. Wax dëgg Yàlla, dafa am loo xam ne junj naa ko, bëgguma ci woon jaar, waaye xañ na su ma ci jaaree fi may waxee dana leer ñu bari. Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, université yi ma jaar, ñu commencé ci collège charia bi nekk Fès, université Mohammed V de Rabat, université Sud de Toulon ca France, université Paris 14 ak université Montaigne. Yooyu ma jaar, wax dëgg Yàlla, benn bu ci nekk nag am naa fa ay alaqaat, amoon naa ko fa, jotoon cee dox. Bu dee lu mel ni université collège charia bi nekk Fès, wax dëgg Yàlla, moo fay nekk le doyen amidul kulliya Hassan Zahir wax na ma dama bëgg a def convention ak université Dakar.
Ma am fii ci suñ kilifay dëkk bii ñi yëngu ci xam-xam ku ma woo. Booba université bii sax taxawagut. Ma woo ko, wax ko ko, waaye rien. Wax dëgg Yàlla, bi université bi taxawee rek, waxtaan naa ci genn kilifa ba gaaral ko ko, ni ko man day am naa fa relation, ndax fa laa jànge te xam nañ ma fa, ndax man maa fa njëkk a sos Ittihaad Talabatul Ajanib. Man maa ko fa njëkk a sos, kulliyat sharia bu Fès. Bu fekkee am na ñuy dégg sama vocal, danañ ko xam maa ngi ko sos nag sama troisième année. Man maa réclamé woon ba suñu bulletin de notes yi, ñu koy defal ñaari version, di ñu ko defal ci français, di ñu ko defal ci arabe, ndax booba ambassade bi ñu daan jox bourse dañu daan laaj suñu bulletin de notes, ñu daan obligé wu dem di wuti traducteur assermenté pour mu traduire ko. Léegi nag man bi ma waxtaanee ak Abdourahim Chatiba, moo nga xam ni prof français la woon waaye nekkoon vice doyen, mu accepté demande boobu, ñuy traduire suñu bulletin de notes yi ci arabe ak ci français, di ñu ko jox. Ba fi ne nii ñama fa bàyyi woon, man sama jëm bopp, bulletin de notes français ak arabe laa am sama trois années yëpp. Ñama fa bàyyi woon tam xawma loolu moo kon ne ma déet, waaye kon man impliqué woon naa ci kulliyat charia. Donc convention boobu egge naa ko lenn ci kilifa yi nekk fii, waaye ba tey amuñ ci benn réaction. Des mooy université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Wax dëgg Yàlla, ëpp na ay at am nañ convention ak université Mohammed V de Rabat, université Mohammed V de Rabat, faculté sciences juridiques, économiques et sociales. Man maa ñëw vacances dem fii ci université, sama doyen ba nekk foofu ni ma damaa bëgg nga mettre ma en contact ak waa Dakar. Ma ñëw waaxu ba université bi, ma fekk fi Mamadou Badji, ma jo non, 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 ma fekk fi ku ñu wax professeur Joabet, Dieynador Joabet, mi nga xam ne moo jiite woon département droit privé, laboratoire droit privé. Ma expliqué ko, mu ne man nous, nous ne sommes pas indépendants, il faut que j'informe le doyen, le doyen informe le ministère de l'enseignement supérieur. Ma ne ko d'accord, dans une semaine dinaa dellu si. Une semaine bi ma dellu see, mu ne ma c'est une bonne idée, doyen bi d'accord na, léegi daan may jox kartam. Bi ma demee laa ko jox doyen bi, ñu daal di yeesalaat convention bi, invité leen, ñu fekk ma fa, ñu invité doyen bi ak Dieynador Joabet, ñu ñëw Maroc. Mi ñëw, ñu def fa 5 jours, ñu dalal leen, mais ils étaient étonnés, dañoo yéemu woon ci Maroc yi, ci seen organisation ak seen ba organiser fa benn journée juridique maroco-sénégalaise. Organiser ko, daggal ay professeurs fii ay billets, c'est des millions, jëlal leen premier classe, ñëw foofu, ñu def journée bu réussir. Ñu waroon koo defaat Dakar année prochaine, waaye waa Dakar ci yox yoxe gi ñu yox yoxe ak manque de moyen bi ak ñàkk ay local yu baax, mënuñoo fexe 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 ba organiser journée boobu. Donc université bu Touba, yooyu yëpp ay failles la yoo xam ne war nañ ci jàngal. Léegi ñun ñi nga xam ne yàgg nañ ci université yi, jaar ci ku mel ne docteur Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moom it il a fréquenté trois universités différentes. Dem na université Tétouan, ñëw Daarul Hadis, dem France, Strasbourg. Ñooñu dañ leen war a impliqué ci liggéey bi ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg mbir yi, mën leen a mettre en contact ak relation yi ñu amoon hier. Université du Sud de Toulon, man maa jël sama téléphone, benn professeur bu ñuy wax Alain Guillotin, ah, c'était mon prof de droit de gestion du patrimoine. Man maa jël sama téléphone ni ko waxal ak professeur bii nekk Dakar pour ngeen def convention, nga xam ne échange étudiant lañ doon def. Bu waa Dakar amoon fu la tey jii, grâce à moi nit ñi mën nañoo jóge fii dem France jàngi fa 3 ans, dellu si waat. Yooyu yëpp pourtant defal ko Touba moo gën a yey, mais nag boo gisul bunt bi doo ko def. Am nañ ay mbokk, am na ay xarit yu nekk États-Unis, nekk Xerox. Xerox, ku dugg ci internet bi di nga ko xam, mooy entreprise informatique bi gën a mag. Dañu defar benn plateforme boo xam ne pour la gestion des universités. Plateforme boo xam ne boo ko doon defar mën nga cee fay des dizaines de millions, pour ne pas dire des centaines de millions. Pourtant dañuy yebal seen benn kii mu ñëw fii ni ma dañ ko bëgg a jox sëñ bi àddiya. Ma ànd ak ñoom dem ba ci ay kilifa, waaye vraiment li may wax nag, xam naa ni luy génn lay doon, lu nit ñi dégg la, mais nag vraiment c'est la réalité, c'est la réalité. Yàlla moo dox xañ na loolu di jaare ci man, mais nekkul lu may wut, nekkul lu may gëstu, nekkul lu may wut, nekkul lu may gëstu. Donc xam naa ouverture bi daal, def ko un projet inclusif boo xam ne ñëpp a ci mën a jàpp, ndax liggéey bi avant tout xidma la. Xidma nag, ku ko xam dëgg mooy liggéeyal suñu borom. Ku ko xam dëgg doo ko commercialiser, doo ci dugal folklore, doo ko caaxaane. Da nga naan siiwa kay am loo ca def ba bokk ci ña ko taxawal, ngir boo faatoo xañ na yiw wa fekk la fa war, ngir bu ëllëg bu say doom ñëwee mën a jariñu ca liggéey booba. Kon daal ouverture bi war nañ koo gën a yokk, War nañoo gën a xool défi yi, war nañoo gën a xool fay yi, gën a waxtaan, te xam ni c'est un projet public, ndax bu xasee ba génn projet public la, ñëpp ñoo ci bokk. Su baaxee ñëpp la baaxal, bu baaxul it ñëpp la yàqul. Kon daal jàpp naa ni warees na ko mën a gën a yaatal, gën koo waxtaanee ngir mu am réussite. Ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullah, yaakaar naa ne amul benn jullit buy xam sëñ Muntaxa te du ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba ay naalam egg, ndax musul naal njariñul boppam, njariñul lislaam rek, njariñul murid sax man daanaka du ma ko wax, waaye njariñul lislaam rek lay naal, ci lay dox. Te man nag Yàlla dogal na ma jëmm jii di wax ak yéen, sama génn jàng ci moom la jaare. Te wax dëgg Yàlla mu def ci itte lool, te daa xam loo xam daanaka doo ko sàkku ko ci moom sax, saa xam loo xam ne sàkkoo ko ci moom sax, am yoo xam ne kenn du ko bëgg a wax ci groupe bi, waaye koo xam ne mënees la wax ci moom sax, mënees la wax ci moom. Moom daal li ñu man mooy lépp loo xam ne naan la ko, lépp luñ xam ne lu koy jëmale kanam la, kenn du ñu ci jiitu. Lépp loo xam ni luñ gis ne lu koy sooxeel lay, kenn du ñu jiite ci dénoncé ko, ndax ndamam mooy ndamul lislaam, mooy ndamul Cheikhul Xadim, mooy ndamul ñun ñi ñu tudd di ko tudd. Kon Cheikh Khadim, xam naa ni ñi ngi bëgg a guddal lool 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 lool. Dañuy sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi. In asabna fa min Allahi, wa in axtana fa min anfusina wa min alshaytan. Kon daal ñi ngi, in uridu illa al islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wakal docteur Mokhtar ci waxtaan bu am solo woowu. Ne amoon mbégte lool ci dalal la fii ci groupe bi di Kawadirul Mouridiyya. Jàpp naa ne waxtaan yi am na solo, laal na ay wàll yu bare bari. Ñi ko doon diglu jàpp naa ne njariñu ci bu baax a baax a baax. Bu defee di ñaan Yàlla rek yiñ ci wax ci ay njariñ yëpp mu nekk loo xam ne ñuy tàbbi ci noppi kilifa yi. Boo defee lees si mën a nabaatal ak lees si mën a bàyyi xel lépp ñu kii ko. Ñaan Yàlla sàmm Sëriñ Muntaxa, may ko fan gudd loolu ànd ak wér. Ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey boobu it, Yàlla defal leen tawfeex, defal leen ci ay ndam. Waaw, li ñu ci jublu woon mooy ubbi espace waxtaan. Boo ko defee kenn ku ne ci liggéey bu am solo boobu ak jubluwaay bu am solo boobu nga xam ne sëñ bi naan la ko, ñu gunge ko ba mu dem ci ay at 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 comme ni mu ko bëggee woon, ba suñuy jariñ, suñuy sët ak suñuy sëtaat di ci dund. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di wax ne buntu commentaire mi ngi noonu, képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi ci waxtaan, dugal ci sa xalaat it, ñu la koy tijjil. Di jaajëfal suñu Muxtaar docteur ci waxtaan wu am solo ak disponibilité bi saa bu ñu ko soxlaa bu ñëw. Di leen jaajëfal leen ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Dama koy laaj sëñ Maxtaar, mooy ci lu aju ci wàllu njàngum tubaab. Wax dëgg Yàlla, wax na ci lu am solo, nga xam ne contradiction bi ci am, waaw, ci dëkk bi. Maanaam tey ñi ngi bañ école publique française ba pare di ubbi ay école privée ci dëkk bi yoo xamante ne si français la ñuy jàngale. Waaw, maanaam loolu beneen mbir la, maanaam contradiction bu doy waar la sax, boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn mënul xam noo ko mën a layale. Léegi nag damaa dégg sëñ Maxtaar ci biir mu wax ne léegi manees naa indi benn école boo xamante ne si day nekk école française publique officielle boo xamante ne si dañ koy dëppale ak li nga xam ne moom mooy réalité wu dëkk bi. Waaw, nga xam ne mën nañoo fexe ba programme bi am nu mu doxee noo xam ne day dëppoo ak dëkk bi. Man loolu ndax lu mën a nekk lay doon laay wax, lu mën a nekk, comme que Touba dafa bokk ci biir Sénégal, te ba fii may waxee yow nii amagul lenn luy wane ne Touba dafa am statut spécial ci loo xamante ne si ci ay këyit la wala yu mel noonu. Loolu bu amoon sax xëy na lay école bu mel noonu jàpp naa ne lu mën a jàppandi lay doon. Waaye bu fekkee loolu amut, day mel ni ki kon Touba dañ koy defal benn école boo xam ne day yor benn programme boo xamante ne si moom du bokk ak programme bi nga xam ne mooy programme officiel bi, wala boog buñ amee fuñ bokk danaan am fu ñu wuutee. Bu boobaa ndax loolu du indi problème ci li nga xam ne moom mooy système éducatif bi am ci réew mi ak yu mel noonu wala déet? Waaw, loolu daal ab laaj la boo xam ne bëggoon naa ko laaj sëñ Maxtaar.
Concernant sëñ Madiama, sa question bi ci modèle école bi nga xam ne moom la Touba, xam nga Touba soo xoolee état du Sénégal dox daana dox ay jéego ci mën a implanter ay école fii ci dëkk bi, xawoon na cee sonn. Mais xam nga ci forme boobu laay waxee, xam nga état bu fekkente ni dafa ñëw bëgg laa, jamonoy Cheikh Ahmadou Lamine Bara mu sëñ Fàllu, boobu ministre de l'éducation nationale c'était Kalidou Diallo.
Kalidou Diallo waxoon na ak sëñ bi ba am accord am ci ñu implanté ay école Touba. Man jàpp naa ne bu état bëggee loolu, proposition bu ñu mënoon def rek, état dina ko nangu. Te c'est pas grave, du doon lu grave, ndax modèle FI yi, franco arabe yi rek laa jubloo wax, c'est-à-dire boo xam dina am njàngaleem éco, njàngaleem diine, dina am njàngaleem niñ ko bëggee, kenn du surtout ci côté accoutrement bi, côté kii bi laa bëgg a wax, côté tenue vestimentaire yi, li la ñuy sol, séparation góor ak jigéen, mu bañ a nekk modèle, parce que man damaa xamul, c'est-à-dire bañ gi fu mu tege daal. Moo tax ma ni bu fekkente ni bañ gi dafa am ci lu mu tege, loolee mu tege noonee mën nañ cee wax ak état ba état accepté ko, léegi ñu indil ñu modèle boobu. Man damaa xamul bañ gi jusqu'à présent ci lu mu tege. Buñ nee góor ak jigéen duñ bokk classe, boo demee fii ci école yi góor ak jigéen ñooy bokk benn classe. Bu fekkente ni sol gi la moom, naturellement jàng école donc du tax nit ñi di sol loo xam daw ñu ko fi sol. Bu fekkente ni dañ ne xam-xam bi moo baaxut it, man gisuma ci programme bi lu baaxul loo xam ne duñ ko jàngale. Lu ci amul njariñ nag bari na ci moom, li ci amul njariñ moom bari na ci programme éducation nationale bi. Bu ko defee nag, bu fekkente ni ñun dañoo am ndolleen ñu ci bëgg a dolente nag, kooku yaakaar naa état du ko bañ tamit, état du ko bañ tamit. Bu dee ci wàllu esthétique dëkk beeg yooyu tamit, loolu moom c'est des problèmes yoo xam ne ñun ñoo ko réglé lu suñ bopp, mais mënoon nañu am proposition yàgg. Loolu it lépp dafa am na feneen fu ma ko wax foo xam ni xañ na bis dina ñëw ñu mu yaatu ñu jot ci. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Madiama ak sëñ Mor Mbaye. Jërëjëf Baye Mor, Baye Mor, Baye Mor bokk.